Guddi gi nga xam ne guddi gu màgg la, muy guddi gi Laylatul Qadri, comme ni ko oustaz grand sëriñ waxee léegi, déclaration boo xam ne mi ngi jógee ci Yàlla, kooku amul werante. Inna anzalnahu fi laylatul qadri. Yàlla nee na wàccee naa ko ci guddi gi. Lan la wàccee? Mooy Alquran. Alquran yépp Yàlla wàccee na ko ci dernier asamaan ci guddi gi, ndax 23 ans la yonent bi sax ci Màkka di ko wàccee, mais 23 ans yooyu mi ngi ko teg ci lawil mahfuz, lu mu soxla rek ñu wàccee ko. Mais Alquran yépp yépp wàccee nañ ko kañ? Ci Laylatul Qadr. Gannaaw gi nag ñu teg ko fa di ko wàccee, tombeeg lu ñu soxla rek mu wàccee ko. Loolu la Yàlla namu ci inna anzalnaahu fi laylatul qadri. Mu ne nag wa ma adraka, ana lan moo la xamal Laylatul qadri? Yàlla ne man maa la koy xamal, mooy guddi gi nga xam ne xayrun min alfi shahri, xayrun moo gën min alfi shahri, ci junne weer. Nga ne ko lu tax loolu? Mu ne parce que tanazzalul malaayika. Xam nga malaayika yi daan nañ wàcc, mais mën naa am par kenn la daan Yàlla di yónni, mais bii convoi la ñuy def, tanazzalul malaayikatu, malaaka yépp. Mission bu mag bu amee doo yónni benn soldat, ñëpp nga yónni. Guddi gi mission bi dafa rëy, moo tax tanazzalul malaayika la Yàlla wax. Mu ne ñëpp convoi laa leen defal ñoom ñëpp, ba pare boole leen seen chef. Chef de mission bi keroog mooy Jibril. Tanazzalul malaayikatu, mu ne wa ruuxu fiiha, Jibril mooy jiite convoi bi. Mu ne lan lañ indi? Mu ne min kulli amrin, ci li ngeen bëgg ci wërsëg, ci li ngeen bëgg ci sécurité, ci li ngeen bëgg ci xam-xam, ci li ngeen bëgg ci wér, lépp min kulli amrin. Léegi nag mu tànn ci benn muy salaamu, mu tànn ci benn muy salaamu. Lu tax muy indi salaamu? Parce que yëpp bu amee te salaamun amul du baax. Gis nga Yàlla yi muy wàccee bëri na, mais li ma bëgg ñu xam rek mooy lu tax muy indi salaamun. Xam nga min kulli amrin mooy lépp, kon salaamun dugg na. Léegi muy indi salaamun aussi. Bi mu waxee malaayka yi, Jibril dugg na, parce que Jibril ci malaayka yi la bokk, waaye mu tuddaat ko. Du fode, du fode de, tuddaat na Jibril ngir teral ko. Mu lay xamal ni mbir mu nekk rek am na chef. Tanazzalul malaayika, kon waroon naa jeex, parce que Jibril du malaayika. Kon Yàlla bu ne malaayika yi danañ wàcc rek, waroon naa jeex, waaye mu ne wa ruuxu, wa ruuxu Jibril, mu tudd Jibril. Mu ñëwaat ne mbir yëpp, mbir yëpp lu ngeen bëgg ci seen dund yëpp, danaa leen ko wàcceel, danaa leen ko programme ci guddi gi, may leen ko. Mel ni koo xam ne danaa la promotion am na, ñëw leen. Waaye nag mu am benn boo xam ne Yàlla gën na ko ci ràññee, mu ne salaamun, guddi goo xam ne lépp jàmm la, salaamun hiya xatta matla al fajri. Aussi bu ñu waxee xatta matla al fajri, waxu mënoo julli guddi gi yëpp, ndax yonent bi nee na la bu fekkee da ngaa julli gee ci mbooloo rek, yaa ngi mel ni ku dundal guddi gi yëpp. Kon dina jëfewul. Yonent bi nee na képp koo xam ne Yàlla may na la nga julli gee ci mbooloo wala nga julli fajar ci mbooloo, ka annama ahya leylata kullaha, mi ngi mel ni yaa ngi dundal guddi gi lépp. Moo tax ñu ne su minuit jotee ba fajar, lu ñuy wax saxar, Yàlla dafa yónni malaaka mi naan ko: est-ce que am na sama jaam buy ñaan, ma may ko li muy ñaan? Moo tax ñu ne gannaaw julli gee direct, heure yi nangu ñaan la. Gannaaw boo jullee gee ba pare, heure yi nangu ñaan la. Gannaaw boo jullee fajar, heure yi nangu ñaan la. Njëkk ngay julli fajar, heure yi nangu ñaan la. Gannaaw tàkkusaan, heure yi nangu ñaan la. Avant ngay dog, heure yi nangu ñaan la, parce que heure yi Yàlla moo ko cité. Kon nag loolu lañ bëggoon a tënk ci gàttal, comme ni ko oustaz waxee, ñu ngi jëm ci mudam koor, comme ni nga ko leeralee, kenn ku ne yow la war ak ki nga xam ne yaa koy dundal, parce que moo lay autorisé nga mën a fayeeku, parce que liggéey nga. Mais li lay autorisé nga mën a fayeeku mooy nga génnee mudam koor. Aussi li tax ñu def ko mooy Yàlla nga def pauvre yi bañ a sonn, bañ a ñàkk ci bés bi nga xam ne bési feet la. Bés bi tamit, comme li mu ci wax, amul werante, bu ko ñëpp defandooree moo gën. Ñëpp Sénégal yëpp bu ñu àndandoo julli, moo ëpp yermaane, moo ëpp yoon, parce que jaamu Yàlla bi sinon ku ne jullee sa kër. Mais lu tax ñu ñëw ci jumaa ji? Parce que Mbooloo mi dafa am lu muy def. Am na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom def rek, Yàlla nangu sa ñaan. Am na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom def, Yàlla nangu sa ñaan. Moo tax toujours fa fil jamaati najaaxu li saayi, mbooloo day tax résultat gaaw am. Mbooloo day tax résultat gaaw am, parce que am na koo xam ne ci Alquran bi Yàlla di wax ak moom, def na ko sa tajiduni insha Allahu saabiran. Mu ne Yàlla, bu soobee Yàlla, dag ma fekk may muñ. Moom kenn, mais mënta muñ. Mais xoolal keneen gi, discours am bi dafa wax ne yow Yàlla, sa tajiduni insha Allahu mina saabirina, yow Yàlla, da nga ma fekk ma bokk ca way muñ ña. Moo tax kii moo am résultat, kële amul résultat, parce que kii bi muy dem ci grammaire moom kenn la wax, mais kii bi muy wax ci grammaire moom mbooloo mi la wax. Gisoo ki ànd ak mbooloo mi moom la Yàlla may mu mën a muñ, mais kii li mu dem moom kenn, moo dem yow kenn wóorut de. Ah, dem yow kenn wóorut de. Dugg si woto guddi dem yow kenn, boo paanee ci yoon bi nag. Alquran li mu lay wax yépp mën koo misaal. Yow kenn sël, Yàlla may la dara, nga dugg yow kenn dem óorut, dox yow kenn óorut, parce que boo amee problème yow kenn rek yaay nekk. Moo tax ñu ne affaire yi mbooloo dafa am secret bu ci ne. Affaire yi mbooloo dafa am secret bu ci ne. Moo tax yonent bi mu ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Bu ngeen gisee oor leen, bu ngeen gisee oor leen, bu ngeen gisee oor leen. Benn nit rek boo xam ne jullit la war nañoo mën a doy, parce que suñ problème jullit ñi mooy óoluante wuñ, óoluante wuñ. Mais buñ óoluantee rek, benn jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am benn sàmmkat, yonent bi oor na, oor na, xëy na oor ci bisi Korité. Benn sàmm jógee ci àll bi ñëw ne man gis naa weer wi démb, dog naa. Yonent bi ne ko gëm nga Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gëm nga ne Yàlla moo ma yónni? Mu ne ko waaw. Yonent bi lekk, yonent bi lekk ne dog leen. Mu ne ko gëm nga Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gëm nga ne Yàlla moo yónni? Mu lekk. Moo tax yooyu lañ war a jànge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jullit mooy koo xam ne day am fit ci dëgg. Jullit day am fit ci dëgg. Jullit bu amul fit rek du mën a def dara. Deuxième guerre mondiale, dafa am benn boroom xam-xam bu bind, mu ne li ko waral mooy jullit ñi la. Ñu ne ko loolu lu mu tëddee? Mu ne parce que ñoo ragal ba ñëpp ñeme leen a song, ñoo ragal ba ñëpp ñeme leen a song. Mais jullit bu amee fit, kenn du la ñemee song. Islam da laa digal nga baax, da laa digal nga am yërmande, mais aussi da laa digal nga am fit, parce que moo lay jàllale. Bu amul fit doo jàll. Fa am ñaari réew yoo xam ne ci jamono boobu gars yi dañu ne bëggoon a song. Tubaab bi dañoo yeew, ñu bind benn lettre benn réew bi ne ko est-ce que yaa ngi am arme? Mu ne déedéet, awma dara, pour ragal. Keneen ki ñu bind ko, mu ne ko, ñu ne ko est-ce que yaa ngi am arme? Mu ne waaw. Ñu ne ko yow danañ négocier ak yow diplomatiquement, danañ négocier ak yow, waaye yow danañ la song, parce que amul dara. Mi ngi amee sax, mais dafa tiit pour moom li ñu ko laaj nii, bu ne waaw rek dañuy xew. Mu ne non, yorewuma dara de. Ñu ne ko yow moom danañ la song, gannaaw yorewoo dara dañ la song. Ki yore dara, ñu ne ko yow danañ négocier ak yow. Moo tax nit il faut nga yore dara. Yore dara boobu mooy fit, ci la bokk. Islam da lay jàngal fit, fit, waaye waxuma la fit doon fit ci dëgg, dimbalante ci dëgg, waxante dëgg, wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri, gëm sa diine ci dëgg, parce que Yàlla mooy may, Yàlla mooy xañe. Ñu bëri dañoo ragal ñàkk, dañoo ragal ñàkk. Sàcc bi tàppet la, sàcc mooy tàppet. Gars yi dañuy sàcc, sàcc mooy ñeme. Non, sàcc mooy tàppet, parce que façon anam yi ni mu bëri am yi, yow nga ragal ba nga xam ne yaakaar ne boo sàccoon du am, kooku mooy tàppet dëgg, parce que lu yomb la bëgg, tàppet la, bëggut a jàkkaarloog mbir yi. Moo tax ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi ci guddi gu màgg, Yàlla ñu may nga dëgëral suñ personnalité, Yàlla ñu may xam-xam, Yàlla ñu Yàlla may koom-koom. Ya Allah Rabbi, suñ ñi ngi ñaan, booy ñaan, ñaanalal sa réew, parce que xubul watan minal iman, bëgg sa réew ci jàmm Yàlla bokk. Del ñaan jàmm, parce que tant que yaa ngi dégg jàmm rek yaa ngi ci jàmm, tant que yaa ngi dégg jàmm yaa ngi ci jàmm. Di ñaanal xalifa généraux yi nga xam ne ñoo ne ci diine ji, nekk suñuy kilifa, Yàlla yàggal leen fi, may leen ndam. Ñooy suñuy kilifa, ñooy kilifa réew mi yépp, parce que nit ñi ñoom lañ topp. Ñaanal leen Yàlla ñu yàgg fi, yàgg ñu jiite. Ñaanal suñu gouvernement Sénégal, Yàlla dimbale leen, musal leen ci seytaan rajim, musal leen ci xiir, xëccoo, xaayo, nekk ñi nekk benn. Parce que équipe bi baax na de, équipe bi ma gis nii baax na de, bu ñu leen jàppalee baax na, équipe bu baax la, mais Yàlla bu leen seytaane dugg. Fi mu nekk nii, contrat yi ñu bindoon yépp mu nekkoon ci loxo étranger, yàq nañ ko, ci loxo Sénégal yi lay mujj. Nañ muñ, Inna ma'al usri yusran, mbir mi mënti tëb rek neex, bala mu neex day naqari, après mu neex. Mbooleem contrat yoo xam ne gars yi signé woon nañ ko, nga xam ne ñun Sénégal yi ñoo ko moomoon, dindi nañ ko pour mu mujj suñuy loxo, pour ndaw yi am liggéey. Lu baax la. Nañ ñaan Yàlla te teey te ñaan juboo, te bu kenn gedd, buñ dàq kenn. Nañ ñaan Yàlla mbir mi gën a nosi. Suñu xalifa généraux yi dañu leen ñaan intervention, il faut ñu wax, parce que ñoo suñuy kilifa. Dañoo bëgg juboo, dañoo bëgg nekk benn, dañoo bëgg taawunu alal birri wa taqwa. Ñun ñëpp dañoo bëgg nekk benn, di dajee fekk ay frère lañ. Seytaane nag bu gisee lu baax, seytaane bëgg lu bon de. Ki yàqu seytaan du dem ci moom de, li baax rek ci la seytaan bi. Kon Yàlla Yàlla musal ci seytaane. Ñu ngi koy ñaan ci guddig Laylatul Qadr gii, ci barke mbooloo mi, parce que Yàlla nee na ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbooloo fu mu dajee rek am nañ ci koo xam ne Yàlla dina ko rus, te gëm naa ne mi ngi ci mbooloo mi. Parce que Yonent bi li mu wax mu ne bëri na borom sagar yu pënd bu gëñee Yàlla def ko. Mbir mi du ci ay dara de, du ci ay sant. Bëri na koo gis mu téye puus puus, wallahi bu ñaanee Yàlla def ko. Moo tax li baax fi mu ne kan moo ko xam? Walu yaa ngi ci, walu Yàlla yi ñu ci biir nit ñi. Dafa am ku romb ci benn baar fi ñuy naanee, mu ne ah, dégg naa ne yonent bi nee na mbooloo mu nekk rek walu Yàlla mi ngi fa, mais mbooloo mii moom leer na ma ne walu Yàlla mi ngi nekku fi. Waa ji génn ko, maa ngi nii, te ci xolam la ko wax. Moo tax Yàlla mayam yi, may Yàlla yi ajuwut ci nii nga mel, nii nga mel, parce que même yow mën ngaa génn fii gis koo xam ne baaxul nga may ko, mais ci sa mbaax yaa gën a baax Yàlla. Yàlla mayam yi tegu ko ci nii nga mel, lii nga def, déedéet. Parce que am na koo xam ne Yàlla da koo fay, mais am na koo xam ne Yàlla da koo may. May ak fay duñ benn. Fay mooy man amila saalihan, nga julli wala nga liggéey, Yàlla fay la. May nag moom man nag Yàlla mën na ko def sans nga liggéey, parce que Yàlla nee na man kenn du ma laaj de, laa yusal amma yafal wa hum yusalu. Yàlla nee na man nag ku maanu laa, ku liggéey ma fay la. Wa anna laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa. Waaye su ma mayee, bu leen ma laaj lu tax ma mayee de. Yàlla nee na bu ma kenn laaj pourquoi nga may kii, parce que maa moom yëf yi. Moom la ñuy wax sens ak licence duñ benn. Kii dafa jàng, kii dafa am sens. Ñaata exemplaire nga mën a dóor ci sa kanam? Moo tax may Yàlla yi ajuw ci diw nii la mel, lii lay julli, lii lay def, déedéet. Yàlla mooy seet fu ko neex mu def ko. Kon ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ñu xool suñuy jëf yi, boo ñuy may, Yàlla ñu may ci sa mbaax yi. Yàlla boo jëflante ñun jëflante ak fay, Yàlla ñu may ci sa baax. Moo tax ñu ne yowmal qiyaama ku ñu réglé rek nga daanu. Man xusiba usiba, man xusiba usiba. Képp ku ñëw ñu teg la carrément di calcul rek nga daanu. Waaye nag am na ñoo xam ne Yàlla mooy wax sama yërmaande rek, bàyyi leen ñu jàll. Yàlla nañ bokk ci ñooñu. Yàlla ñu may ci sa yërmaande, ci sa mbaax. Ñu ngi tàllal suñu loxo, am nañ ay tawat, tawati ñàkk, tawati xam, tawati wér yépp. Yàlla xam nga ko, Yàlla nga ko def. Yàlla rabbi, ñu ngi leen ñaan ci barke guddi gii, Yàlla nga suqali ñu, Yàlla nga suqali suñu réew, Yàlla ñu naatal, Yàlla nga naatal suñu réew. Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu kër yi, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu mbedd yi, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu gouvernement, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu hôpital yi, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu sécurité, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu njaboot, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu làmmiñ, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu jëmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu jumaa yi, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu maire yi, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu gouverneur yi, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci gox yi fu mën a nekk ci Sénégal. Yàlla na Yàlla jàmmal Afrique, Yàlla na Yàlla jàmmal Afrique. Problème yi ñuy dégg ci àdduna bi yépp, Yàlla mën na ko régler ci barke Laylatul Qadr, Yàlla ko Yàlla régler. Yàlla na Yàlla musal ci fitna ma zahara minha wa ma batana. Li ñuy dégg ci àdduna bi jëmul kër, Yàlla ko Yàlla fay. Yàlla wax ne kullama awqadu naara lil harbi atfa Allah. Yàlla nga fay mboolem problème yi, problème yi jullit ak ku du jullit, Yàlla nga ko fay. Ya Allah ya Rabbi, yaa wax ne buñ xàmmee jullit ak ku du jullit, jàmmi doomu aadama la ñuy ñaan. Fépp fu doomu aadama ne am jafe-jafe, ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga ko réglé. Man nga ko, man nga, am nga ko, man nga ko ci sa doole, ci sa xam-xam, ci barke Laylatul Qadri. Yàlla boo bàyyi guddi gi benn problème doomu aadama am na ko, wala jafe-jafe, wala ñu nekk ci kaso yi, wala ñu ne ci feebar yi, ya Allah, lu ma Yàlla nga ko réglé. Ñi tëdd ci hôpital yi feebar, Yàlla na Yàlla saafara leen, Yàlla na Yàlla saafara leen, Yàlla Yàlla fëgg seen dënn bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñi nga xam ne xol bu da leen a féete gannaaw te mënu ci dara, erreur la, Yàlla Yàlla jéggal leen, Yàlla Yàlla libéré leen, te Yàlla Yàlla jubal leen bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na ngeen ñaan Yàlla ci guddi gi, ndax guddi gi neen lépp loo fi ñaan Yàlla nangu ko. Loo ci taxawee, même bu dee ñaari rakka, Yàlla nangul na la ko. Su la neexee nga commencé, bu la neexee nga tëj, bu la neexee waxtu fajar nga jóg, waaye daal xataa matla'il fajri, Yàlla nee na ku ci laal lu mu tuuti tuuti rek, man ma boole la ak ñëpp.
Kon Yàlla yërmaaneem wa yaatu na, Yàlla nañ ci dugal ci yërmaaneem bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñu fas yéene naafila pour suba.